Ñu dugg ci actualité bi, ñu gis ne fan yi ñu génn dëkk bi tàng na lool. Li ko waral bokk na ci benn actrice bu nekk ci série Infidèle, ñu joué loo ko benn chaîne boo xam ne dañ ne chaîne pornographie la. Yow, nan nga jàngatee noonu en tant que père?
Moom ñaata at la war a am?
Léna.
Man xaw ma ko de. 30 at. Ah, kooku war naa dugg ci néegub sëy de.
J'ai dit je pense bien.
30 ans, 30 at war naa dugg ci néegub sëy de. 14 at rek, ñun suñuy jamono 14 at ñu may la jëkkër.
Est-ce que jamono yi yooyu noonu?
Waa jamono yi loolu amul, mais nag lu ko xam, lu kii, lu ko am jëkkër di xam, ñi ngi koy xam.
Père, foo teg loolu?
Fu ma ko teg? Ah, mënati nga maa woon jànq 30 at.
Mais ñoom amuñu jëkkër, donc nan la ñu xamee li nga xamante ne si jéeg yi am jëkkër di fanaan ak seen jëkkër ñi ngi koy xam te ñoom amuñu jëkkër? Lan nga bëgg a wax foofu?
Jànqu 30 at moo amatul ci jamono ji, man maa la ko wax. Waaw, déedéet, dégg ba xam ne amatul seen jamono ak yi ngeen ni def. Ah net suñu doxee romb la rek, soo xoolee seenu taat wala nga xool seeni ween wala seen cusu ween rek nga xam ko. Waaw, seen cusu ween rek, soo xoolee cusu ween bi rek di nga xam ndax kii ab jànq la wala ab jànq dina teg ay rew. Ma ne ab jànq ndax dina teg ay rew.
Mais Jean, xam nga réew ak ay.
Ñii laay waxal yéen, dama ne ab jànq ndax dina tegub rew, ndax ab jànq ay weenam dina bënn. Jànqub 30 at ci jamono jii laa la wax, li ma la wax yéen laay waxal, te li may wax fu leen neex ngeen yóbbu ko fa, ku ko ci gis indil ma ko laa wax. Dama koo laaj ba léegi tontuuma, daf ma ne diw, ma ne ko diw moomu ñaata at la am, mu ne ma 30 at. Ma waaw, li nga moo koy li nga wax ñun ñëpp ñu ngi dégg. Ah waaw, d'accord, mais tu n'as pas précisé, mais tu m'as donné une date, tu m'as dit 30. Waaw, à 30 tu as cité, waaw, une trentaine d'années, n'est-ce pas? N'est-ce pas que vous venez de citer une trentaine d'années? Ah, à 30 ans.
Mais père, réew fi muy nekk sori na de. Nan ngay def bay xam ne jànk bu am 30 ans warta am réew?
Waaw, su doxee romb la, su doxee romb la di nga xam kii su doxee. Waaw, di déggoon na la kii di kii, déggoon na la bopp jànq taat jeeg.
Jànk bopp.
Bopp jànq taat jeeg.
Lan mooy loolu, père?
Waaw, loolu xamoo ko, daf laa jiitu. Bopp jànq taat jeeg, mu romb la lépp, soo ko xoolee muy jànq ca kaw ba ca suuf, waaye nag su doxee rek, soo ko rombee rek di nga xam.
Léegi daal kon da nga bëgg a wax que ni Leena monsieur woon Leena bi nga xam ne moom moo def séance boobu noonu, moom xam na li nga xamante ne si moom la ay jeeg yu nekk seen biir kër xam.
Su la neexee yow nga tuddee ko noonu, man eggaguma foofu.
Damaa laaj rek.
Waaw, moo tax ma la ton, su la neexee nga tuddee ko noonu. Maa la laaj nga ne ma am na 30 ans, nga ne loolu ndax li mu def ak li ko nit ñi wax, li ko nit ñi wax. Léegi moom li mu def ba tax nit ñi jóg di génnee seenu làmmiñ ak di wax. Dégg naa sax benn xale boo xam ne fii la toog ci seen TV, ñu koy xalifa, xaw ma rappeur la, xaw ma am na lu mu ca wax, moom moo xam, moom ak Yàlla. Waaye dama ne état boobu mu def, état boobu nu ko fekkee ak loolu mu def ba tax àddina di wax, ndax nangu na su demee ba am 60 ans, ay doomam jàng alxuraan ba wàcc, war a toll ci falu ilimaan, ñu taxaw génnee vidéo ba daa koy ne kii mooy sa yaay. Man je te parle à long terme de. Njëlbeen neex na lool, mais en toute chose il faut considérer la fin.
Mais père, li ñuy def nii seen liggéey la, parce que ci la ñuy gagner seen vie dignement.
Su la woowoon léegi na la pour nga jouer pornographe, di nga ko jouer?
Non.
Lan moo tax doo ko jouer? Liggéey la de, pourtant liggéey la. Lan moo tax? Waxal, waxal internet yi, lan moo tax doo ko jouer?
Duma ko jouer parce que déjà sama diine mayu ma ko.
Sa?
Sama diine mayu ma ko, sama dignité aussi mayu ma ko.
May la ko, mais ñeme ngaa xàwwi ko, ndax xam nga tey fii nu tollu tembe am na nii nga solo nii ba ñëw toog ak man, sol costume bu rafet a rafet. Soo duggoon ci biir, soo génnee léegi am na noo xam ne soo nu solo, soo génnee képp ku la gis daw la wala mu xoolaat la. Génnal nga sol su fees, daal di sol soutien, daal di génn léegi baagante ci mbedd mi, ku la ko romb mu gestuwaat la.
Am séquence bi seetaan nga ko yow?
Yée, déedéet, Yàlla mi ma tiim ak borom Touba Mbàkke, ba léegi gisuma ko, doon may nit li rek.
Waaw, ñi ngi may imposer na ma seetaan ko, ndax ci ngay liggéey, ci laay liggéey. Waaw, c'est mon travail, ci laay liggéey ci média. Dootul jur wàlliwu, wàlliwu du ñëpp koy jur. Te bu njëkk ba jigéen dafa daan xartu ne man damay jur wàlliwu Kamal. Jigéen dafa daan xartu ne damay jur afisul xuraan. Jigéen dafa daan xartu ne damay jur imaam. Jigéen dafa daan xartu ne dinaa jur ku ñëpp di xaar. Mais xanaa xamu ne soo xësee ba xawee ko rek jeex na, dootoo jur wàlliwu.
Père, doom nag ñaara koy jur, ci diggante góor ak jigéen lay doon.
Demal nga seet ku la neex, nga laaj ko, nga ne ko ndax ñu baax ñi fi jaar ñëpp, nit diine yi fi jaar ñëpp, soo leen toppee de A à Z, benn gàkk-gàkk doo ko gis ca ñoom. Doo gis seeni awra, doo gis lu nekk. Même ñii di génn ci biti di dox di dem, te nga xam ne Yàlla moo leen téye, ñu ne wérunu, ñii ne ñii ñoom ñu tuddee leen ay dof. Man tuddeewuma leen dof, Yàlla moo xam kan moo di dof, mais ñu tuddee leen ay dof. Boo ci gis, boo ci gis, boo ci gis fii ak deful awray neen, fii ak xawikuwul, fii ak mënoo gis ay awraam, na nga tey ci moom bu baax a baax a baax, ndax mën nga caa yàqu. Ndax gaañaa ngi ci gaañi, gaañoo ngi ci gaañi, gaañee ngi ci gaañi. Sunu borom moo leen sàkkalul ay béjjén ba nu mën leen a xàmmee, waaye ñi ma la wax ñëpp ñu ngi ci gaañi, gaañi, gaañu, gaañee, ñoom ñëpp ñu ngi ci gaañi. Waaye jant boo doxee ba gis ko mu def awray neen rek, su boobaa na nga mën a dóor sa loxo daal di waat ne kii du nitu Yàlla. Su defee awray neen rek dootul nitu Yàlla. Wàlliwu mën nga koo natt fu nekk, dina na boo sàcc, dina na boo am ñoll mooy sàngara, dina na boo di dox ñu koy dóor muy daanu ci mbedd mi, dina na boo di sol ay hayon, dina na boo yor góomu robaale boo xam ne ku mu jub nga daw, dina na boo lu nekk ci kër àddina dina ko nëbboo, waaye doo ko gis moom mooy Yàlla wala mu xawwi ko.
Kon daal da nga bëgg a wax ne moom moomu di Leena joué séquence bi nga xamante ne si moom mooy séquence pornographie, bu Yàlla dogaloon ba mu am jëkkër, du mën a am doom bu baax wala boog du mën a am doom bu ñuy dégg.
Yow yaa ko wax de, dégg ngeen ko baax, mu ne Leena moom nga xam ne moo joué séquence boobu nga xam ne séquence.
Père, waxuma ko dem.
Non, non, moo ne Leena moom nga xam ne moo joué séquence boobu nga xam ne mooy séquence pornographie, moo ko wax de, dégg ngeen. Moom moo ne séquence boobu nga xam ne mooy séquence pornographie, moom moo ko wax de. Yéen cadreur yi, bu leen ci dagg dara. Moom moo ne kon dangaa bëgg a wax ne Leena moomu nga xam ne moom moo joué séquence boobu nga xam ne mooy séquence pornographie. Ah, bu pornographie la.
Père, gisoo ko.
Ah, man nag Sofia maa ngi lay bëgg a ragal. Dama ne loolu pornographie la. Porno, laaj leen ko luy porno de, luy pornographe, luy porno. Maanaam jàpp na ak lëkkaloo diggante góor ak jigéen, jàpp na génnee say awra, jàpp na xaweeku, jàpp na daal oyofub sër, loolu mooy pornographe. Moom mu ne yow yaa ne gune goog nga xam ne tourné na séquence boobu nga xam ne séquence pornographe la. Yow de yaa ko.
Père, di la bàyyi rek nga wax sa mot de la fin, ñu tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, mooy rek di gërëm univers, di leen won ne ce n'est pas un adieu mais un au revoir. Incha Allah ils vont revenir, incha Allah ils vont revenir. Di ñaan lii Yàlla na def plus de 2 millions de vues, te da koy def, ndax ku cliquer dégg Père Mbaye Ngoné, faaw di nga dugg dañ kumpa li muy def. Te man maa la ko promettre, tu auras plus de des millions et des millions de vues, ndax chaîne ngi nii boo xam ne fu nu ma woo plus ou bourax, il faut que ma abandonner lépp lu ma daan def, ñëw assister leen. Waaw, je suis disponible à tout moment ak Univers Info. Waaw, merci, jërëjëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu Père, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal rek nga gudd fan wér ko, di leen jox dig daje, vous les internautes de Univers Info TV, chaîne bi nga xamante ne si moom moo leen di informer à temps réel, vous livre des infos sûres, fiables, juste, mais ensuite dans l'immédiat. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah, en espérant qu'on vous a servi le meilleur. D'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.